Asalaamaaleykum waa Ñomre, Boubacar Camara, seen chef de poste, moo ñëwaat fii pour waxtaan ak yéen ci situation bi nga xam ni dund nañ ko ci semaine du 1er au 7. Di wax ni diggante le 2 ba le 5, ci 3 fan yooyu def nañ ci 10 ay test, 10 tests réalisé nañ ko. Bon, 10 tests yooyu ñu réalisé, trois yi dañoo positif. Trois yooyu dafa nekk ay cas contact ñoo xam ni dañ leen doon suivre. Di wax ni am na si yeneen ñaar yoo xam ni ay cas communautaire la. Cas communautaire yooyu, benn bi ci dëkk bi la Ñomre, beneen bi mu ngi nekk ci yeneen dëkk yi nga xam ni ci poste bi lañ bokk. Di wax ni ci 10 test yooyu kon juróom yëpp dañoo positif. Mu nekk ci 3 fan yoo xam ne nii am nañ ci cinq cas yoo xam ni yokk na ci lim bi nga xam ni moo fi nekkoon. Feebar bi mu ngi fi. Di ñaanaat nit ñi ñuy teel a ñëw. Képp koo xam ne yëg nga sa yaram ci màndarga yi ñuy wax, nga teel a ñëw. Tey nag ñuy profité aussi, comme suba école yi dañu war a tijjiwaat, ñuy profité di wax parents yi ñu gën a waxtaan ak seen doom yi, fexe ba contrôler leen avant ñuy dem école. Xale yi takk seeni masques yi, ñu xool vérifier masques yi, ñaaxaat leen ñu takk masques yi bi ñuy génn ci kër gi ba ba ñuy àgg ci école bi. Bu ñu demee ci école bi aussi, lépp loo xam ne nii geste barrière yi la, ñu fexe xale yi sàmmonteeg moom. Ndax diggante bi xale bi di jógee ci kër gi bay àgg ci école bi, jàngalekat bi mënul ko surveiller. Yow waajur bi yaa mën a wax ak moom, dénk ko ba diggante boobu ba ba muy àgg ci école bi du ci def dara loo xam ne mën na ci jëlee doomu jàngoro bi. Di leen wax ñoom tamit bu ñu demee ci école bi ñu fexe respecté li nga xam ne nii jàngalekat yi wax nañ leen ko. Di ñaaxaat aussi suñu mbokku jàngalekat yi, bés bu nekk bu ñu jëlee lu mu gàtt gàtt 5 simili, 5 minutes yoo xam ni nañu sensibiliser xale yi ba fexe xale yi gën a jàpp feebar bi, ànd ak ñun ci xeex bi. Ndax ñoom tamit xale yi ay relais la ñuy doon. Suñu jógee ci école bi, ñoom ñooy dem ca kër ga gën a jàllale information yi. Di wax ni ñu àndandoo ñun ñëpp fexe ba jële fi feebar bi. Di wax ni ku nekk loxoom war na ko ci dugal. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu sàmm, fexe ba feebar bi jóge suñu diwaan bi. Di jërëjëfal ñëpp, di jërëjëfal ñëpp. Merci.